Asalaamaaleykum rahmatullah, mbokk internet yi, man la Yaay Fili. Ñu ngi dalal tey monsieur Pape Cissé, coordinateur chargé du communication du mouvement Pakao en avant, électrification du Pakao. Monsieur Pape Daouda, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi leen di fay, Fili.
Pape, mouvement Pakao en avant bi, kañ la sosu ak lan moo ko tax a jóg?
Maa ngi nuyu it tamit mbokk internet Badoua TV. Bon, man c'est Pape Daouda Cissé. Donc mouvement bi mu ngi sosoo le 4 août 2020 à Oudoukar. Waaye mouvement bi, li tax mu jóg, c'est que dañoo def ay constats yu bari. C'est que Pakao, xëy na ñëpp xam nañ ne que amul courant. Waaye tamit ci gannaaw loolu, li ñu gënoon metti mooy ñun ñu ci bëri ay étudiants lañ. Donc ren ci pandémie bi passé, donc ñu ci bëri dañoo dellu woon Pakao, waroon jàngi. Donc te topp daf fekk it tamit ne que cours yu bëri en ligne lañ ko doon def. Donc dañ doon gis ne que suñu morom yi nekkoon Dakar fii dañ doon jàng, amuñu woon benn problème. Waaye ña nekkoon Pakao, ñoom de duñ doon am courant, seen téléphone da doon fay. Wala tamit ñi ci doon jot am ab courant bu ci néew yi tamit, fu ñuy nekk duñ am réseau. Donc loolu tamit ñu defoon constat. Xëy na tamit yëf yi yàgg na fa. Njëg jëndum glace bi metti woon na ci koor gi et tout, yenn saa day dem ba 500 francs, affaire yu demee noonu. C'est-à-dire ñu doon dund lu metti. C'est comme si ne que Pakao daal ñun bokkuñu woon biir Sénégal. Ñu ne ah, lii moom dafa jot mu dagg. Donc ci loolu nag ñu toog ne léegi du doon mbirum boo xamante ne benn commune moo koy xeex, waaye nañ boole communes yi nekk ci Pakao yëpp, maanaam six communes yi nekk ci Pakao, à savoir Diannah Malary, Diannaba, Oudoukar, Sakar, Samekanta ak Koulibantang. Donc ñu ne nag léegi nañ taxawal loolu lépp, comme ça ñu mën a defal benn moom, parce que xeex bi li ñuy xeex ñun ñëpp a ko bokk. Donc même benn problème bi lañ am, te nee nañ mbooloo mooy doole. Moo tax ñu ne léegi nañ boole Pakao yëpp mu doon benn mbir, ñu taxawal yëf yi, comme ça ñu mën a ñaxtu suñu ñaxtu daal.
Mouvement bi ngeen ko taxawalee ba léegi, yan jéego ngeen ci def, maanaam ci wàllu autorité yi ak kilifa diine yi?
D'accord, mouvement bi buñ ko taxawalee, c'est que ñun li ñu commencé d'abord mooy nañ def benn forum. Forum bi ci lan la woon? Présenter population Pakao bi ñun li ñu bëgg def ak fi ñu jëm. Moom loolu lañ commencé, mooy jour bu mel ne moom la mouvement bi soso, mooy le 4 août. Loolu lañ commencé à Oudoukar, ñu def benn journée boo xam te ne journée de partage la, présenter un plan d'action pour population, ñu xam ne ñii de lii ak lii lañ bëgg a def. Tamit ñu jéem a détaché wu ci li fi jotoon a xew, parce que ñaxtu yu bari woon na ci wàllum courant bi, waaye mu jur fenn. Newuñu ne nag li fi jot a xew baaxul, waaye li fa jot a xew dañ doon jéem a xool la ca bon ñu génnee ko, la ca baax ñu indi ko ci ñun. Donc moo tax ñu ne léegi ñun ci li ñuy commencé, balaa ñoo jóg, balaa ñoo wax dara, nañu wër information fa ma nekk, parce que nit ki moom, mbir bu xewee, bul laajte lan ak lan la, mais jéemal xool lan moo ko indi. Donc ci loolu lañ commencé wee, loolu lañ def de août presque ba décembre, ñu nekk ci loolu, defuñu benn bruit, nekk di wër information yi. Képp kuy autorité, xooluñu ndax kii ci pouvoir bi la nekk wala kii ci opposition bi la nekk, ñun ñëpp lañ boole yemal, ndaxte ñun ñëpp ay doomu Pakao lañ. Au-delà de ces autorités là que ñoo xam ne ay élus lañ, gis nañu tamit le préfet, le sous-préfet, le gouverneur, am nañ ci ñoom ay information yoo yu ñu bëggoon. New ñu ne am nañ information yëpp, waaye de le nécessaire am nañ ko. En plus de ça tamit suñuy kilifa, parce que Pakao boo ko waxee daa am aspect bu fa nekk tamit, mooy kilifa religieuse yi. Ñi ci néew ñu ne rencontre lañ ñëpp de, waaye ñi ci néew ñu jotoon ñu mënoon contacter, fexe nañ ba ñu toog ñu waxtaan ak ñoom. Xëy na ñoom du ñu dox ci yenn jéego yi, waaye mën naa mit tamit mën nañ teg pression fenn. Donc ci noonu daal lañ doxalee moom ba tamit ba dem nañ sax ba ci ay ministre, am na ñu ci jot a rencontré, à savoir le ministre maire de Sédhiou muy Abdoulaye Diop. Moom it tamit ubbil nañu ay yoon, jot nañu ci rencontré Mansour Faye y a même pas 2 semaines à Sédhiou. Jotoon nañu tamit rencontrer le ministre de l'équité sociale, waaye tamit ñu ngi def appel pour mën a rencontrer le ministre de l'énergie ak tamit xëy na borom kër gi mu di Macky Sall, le président de la République. Donc loolu daal moo fi xaw a nekk jéego yu ñu defagum.
Ginnaaw bi ngeen commencé seen dugg ak génn yi, léegi ban yaakaar ngeen ci am?
Ah, yaakaar bi de mooy li ñu tax a jóg, mooy Pakao na am courant. Loolu de mooy suñu yaakaaru démb, te itamit mooy suñu yaakaaru tey, te mooy doon it suñu yaakaaru ëllëg. Léegi nag mbir ma nag moo di comme ñun it nee nañ dañ doon wëri information, te xam nga mënuñu jóg ne dañuy def mbir pour Pakao, ñu toog génn ci àll bi di wax, te waa Pakao sax xamuñu ne que ñii am nañ lii ak lii ak lii. Moo taxit ñu ne balaa dara xew nañ delluwaat Pakao.
Parce que comme foofu lañ doon utee information yenn yi, xëy na fii lañ ko amee, waaye balaa dara xew nañ delluwaat Pakao, ñu présenter population lan ak lañ jot a xam. Parce que bëgg nañ ne que bu ñu toogee, que gën a nekk xale biir Pakao, boo jógee nga laaj ko lan ak lan moo tax ba Pakao mënuñu am courant, mu mën la wax ne lii ak lii ak lii moo tax. Boo ko laajee it tamit est-ce que am na ay jéego yu ci nekk, mu mën la wax ah lii de mu ngi ñu ngi koy def, lii ñu ngi koy def, lii ñu ngi koy def. Loolu de lañ bëgg. Moo tax ñu ne nag nañ delluwaat Pakao, te dellu boobu dañ koy def le 15 mai incha allah Janna Malari. Donc ñu ngi woo ñëpp yi tamit ñu mun cee fekk, comme ça ñu mën a partager, mën a tas tamit ñun li ñu jot a am.
Mais yéen, depuis l'indépendance ba tey, Pakao amul courant. Est-ce que yéen am ngeen yaakaar ni mën ngeen ci dara?
Ah, ñun de li ñu mën danañ ko def.
Incha allah.
Te du ñu bàyyi tant que li ñu soxla amuñu ko. Newuñu nekk tamit bu Pakao di am courant, dëkk Pakao yëpp ay am courant, parce que lépp loo gis tamit processus la. À chaque fois dañuy am première partie, deuxième, troisième. Kon donc yëf yi na commencé, mais tamit teewul ne que buñ commencé que ñun dañuy bàyyi. Bu commencé, ñun dañuy def suivi bi tamit, xool yëf yi fa mu toll, ñu koy mën topp comme ça ba li ñu bëgg mooy Pakao yëpp am courant, loolu mën a am. Parce que xëy na indépendance ak léegi loolu tam ma ne la bëri na ñuy def ay jéego, waaye ñun dañ génnee ñoom lu la ca bonoon, ñu jéem a jël la ca baax. Donc xëy na ñenn ñi tamit peut-être mën nañ ne électrification bi nekkuloon seen objectif principal. Xëy na am na ñoo xam te tali bi la woon, am na ñoo xam ne xëy na ndox mi la woon, am na ñoo xam ne xëy na lii la, xëy na lii la. Waaye tey ñun suñu objectif principal moo di électricité, parce que dañ gis ne que léegi lépp lu ñuy def, tant que nekkul ci technologie du dox. Parce que dañ doon wax nouvelle technologie, mais léegi waratul nekk nouvelle technologie, mais TIC la war a doon. Waratul nekk NTIC, mais TIC la war a doon. Donc looloo tax ñu ne rek foog ñu nit tamit ñu mën a bokk ci TIC boobu.
Looy lancé waa Pakao, jeune Pakao yi?
Tey de moom fi ñu toll nii, li ñuy lancé ci jeunesse su Pakao bi mooy ñu xam ne que mbir mi de du mbirum Pape Daouda, du mbirum ku mu mënta doon, waaye mbirum Pakao yëpp la. Te tamit du ma ne jeunes yi kese, parce que xëy na mag yi mënuñu am yenn xeetu taxawaay yi. Donc yenn xeetu taxawaay xëy na xale yi ñoo koy am, waaye ñoom bu ñu tourné gis leen suñu ginnaaw, suñu xel day dal, dañuy gën a am fit. Donc benn it tamit, waaye bu loolu weesoo it, ñu ngi woo waa Pakao yëpp, c'est-à-dire bépp village bu nekk ci Pakao ak bépp autorité boo xam te ne yaa ngi nekk ci région de Sédhiou, même de la Casamance, ñu ngi leen di woo, ñu ngi leen di jox dig daje le 15 mai 2021 incha allah ca Janna Malari. Comme ça ñu mën a exposer it tamit li ñuy jot a am, comme ça de là tamit ñu mën a mettre aussi benn plan d'action, ñu comme ça daal suñu objectif ñu mën ko atteindre ci diir bu néew daal, incha allah.
Incha allah. Waa kay Pape Daouda, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di leen ñaanal Yàlla taxawaay bi ngeen xam ne moom ngeen am, yal na ko suñu borom bi antu.
Amiin yaa rabbi.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Alxuraan karim. Tey Pakao nekk na dëkk bi nga xam ni ku ko dégg dëkku diine la. Macha allah, képp ki nga xam ni am na fa, am na jafe-jafe, boo fa demee sa jafe-jafe yépp antu. Di ñaan Yàlla rek lépp li nga xam ni yéen a ko sumb, yal na ko suñu borom bi def si barke weeru koor bi.
Amiin yaa rabbi.
Waa kay, ñu ngi leen jox dig daje si Badoaya TV si beneen numéro.
Merci, jërëjëf.